Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ñu ñëw kon tey ci firi gént yi, xaw a puus tuuti njàng mi. Xam naa kii su fekkee li nga bind leer na, dafa mel da nga laajoon ku gént di dox ci biir kàmb. Yaakaar naa noonu nga ko laajee. Su fekkee li nga bind comprendre nañ ko, gént di dox ci biir ab kàmb, maanaam c'est-à-dire gént di dox ci am biir pax. D'abord li ñu war a njëkk xam mooy pax, li ëpp ci li muy ñëw day doon loo xam ne baaxut. Léegi su fekkee nag nit ki dafa gént dox ci biir am pax te nekkul ci début bi, c'est-à-dire mu ngi ci biir pax mi, kon tegtal la ci ne nit kooku dugg na ci ay problème yoo xam ne problème yu xóot la, problème yu difficile la, mais problème la aussi yu xaw a metti ci moom, problème ya loo xam ne sori na, sori na ci lool. Su fekkee nag dox na ci gént yi ba génn ci pax mi, ça veut dire que mooy problème yooyu noonu dina ci génn ci nu mu gën a gaawee, maanaam génn gi mu ci war a génn soreetul. Su fekkee nag gént gi dem na ba jeex te génnut ci pax mi, ça veut dire que moom mooy problème yooyu noonu des na pour mu génn ci, te lu koy sonal la ci dundam gi, te problème yooyu noonu lu metti la. Kon yal na la ci Yàlla musal ci barke Alquranul Karim. Yu mel noonu ku ko gént, li ci ëpp rek mën nay dellu ci Alxuraan, du ñàkk su delloo ci Alxuraan Yàlla mën na ko defal sutura. Keneen ki ci topp, géntam gi moom xam naa lu xaw a yéeme la, mais li may njëkk a wax rek, Yàlla bu mu doon suñu président bu réew, parce que dafa wax ne moom dafa gént gis njiitum réew mu sol lu mel ni ab tiset, waaye xam naa ci suuf daal li ñuy tudde tubéy solu ci dara, mel na ni dafa sàggan ba pare taxaw, mel na di day wax téléphone. Waaye bi muy wax téléphone aussi, téléphone bi dafa gis ne dafa daanu ci gént gi. Loolu nag xaw na koo jaaxal lool. Comme préciser woo ban dëkk la, ban président la, moo tax ma ñaan ne Yàlla bu mu doon suñu président réew ci barke Alxuraanu Karim, ndax loolu bokk na ci gént yi nga xam ne dafa bon ba jéggi dayoo ci nitu citoyen simple, rawati nag bu fekkee danga ko gént ci njiitum réew. Xëy na yow xam nga ban njiitu réew la. Loolu baaxut, difficulté la yoo xam ne mën na ci tàbbi moom, waaye nag du yem ci moom, mën na yóbbaale sax li ëpp ci nation bi mu jiite ci problème yooyu noonu. Mën na nekk ñàkk jàmm gu metti goo xam ne loolu nation bi mu jiite dinañu ko dund, waaye dina nekk ay secret yu am doole yoo xam ne mën na génn, ndax njiital réew bu sàgganu bokk na ci tegtal bi mooy secret yu am doole yoo xam ne mën na génn. Téléphone bi daanu it, loolu baaxut, xibaar la boo xam ne day ñëw, mais xibaar la boo xam ne bu naqari lay doon. Kon yal na Yàlla fanq loolu ba njiitim réew mu mënti doon mu bañ a egsi ci barke Alxuraanu Karim. Yow mi ko gént, xam naa su fekkee mën nga wéetal sa borom, jàng Alxuraan rek, ñaan Yàlla borom bi mu fànq loolu, loolu lu baax la. Waaye gént gi daal moom baaxut, lii ma jot a wax lay tegtale. Kon yal na Yàlla def sutura ak jàmm bu baax a baax. Mel na ni ñu yem ci ñaar yooyu rek ba beneen yoon, incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax a baax. Nañuy dellu ci Alxuraan saa yuñ géntatee lu ñu jaaxal rek, loolu dinañu dimbali bu baax a baax, ndax Alxuraan.